Mbokk yi, wax ju ñaawee nii ñu ngi koy soog a gis ci combat. Ginnaaw Siteu ak Gris Bordeaux bi làmb ji jeexee, gis ngeen ci signature bi Balla Gaye ak Siteu li ñu waxante. Sëñ bi ne ma am na ci loo xamante ni damay jël samay matuwaay. Moom nag am na ci compte personnel bu muy jugé ak benn mbër mi. Nee na ma xaw ma kan, waaye noppi naa am ndam. Dinaa ko laaj ban mbër la. Ama Baldé Franc, gis ngeen mbokk yi li ci jot a xew. Sëñ bi ne ma am na ci koo xamante ni ci jour bi la ñu ko daan. Sëñ Abdou Khadir Ndiaye, dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu soog a waxtaanee li xew ci dëkk bi. Am na révélation yu bëri nag yu mu war a def ci année bii di 2025. Bëri na ay sarax yu mu ci nar a def. Nee na ma sarax bi ku ko def bëri alal ci année bi. Ñu bàyyi la nga nuyoo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf Alaaji dégg daaj, ñoo ngi leen di nuyu bu wér. Di nuyu mboolem mbokki réew mi ñuy topp yépp, waaye mboolem mbokki bitim réew. Di tàmbale suñu kàddu ci badaxtu bi bismillahi ruuhi bi tadat ilaa kasfi asrarim bi baatinihin tawat. Wax yaa ilaahil xalbi min baxdi mawtihi bi sukrika yaa xayyami xaqan taxayumat. Dégg tey sama xol neexul, moo tax nuyo bi bëgg naa mu gàtt trop.
Allahu akbar. Lan moo naqari sa xol? Mbër yi wax ji ñu doon waxante ci signature bi ci stade bi, wala Zarko ak ki nga xamante ni moom mooy Gris Bordeaux, lamb ji li nga ci gis si mystique, sëñ bi, bokk na ci, parce que nee nga ma sacrifice bi bëri woon na ci.
Waa jërëjëf dégg. Làmb Balla Gaye Siteu, su ma sañoon mbokki Siteu ñu delloo xamaat fi ñuy teg seen tànk, ndax njaay njaay yi fi ma gis ñu jëm, buñ ko fa dugalee du baax. Waxuma la digganteem ak Balla Gaye, waaye après Balla Gaye dana yàqule lu bëree bëri boo deful ndànk.
La ilaha illallah. Yow lay wax nii.
Dañoo jéggeeg moom foo xam ne daa jéggi mondu làmb.
Mais Siteu, séeréer si nekkoon nañ ci ginnaawam contre Modou Lo, gis nga ni làmb ji demee. Siteu amoon na ngemb, mais ndax ngemb loolu dana ko andi contre Balla Gaye?
Séeréer si nag bu dee dañoo ne ci ginnaawam, kon ñu jug jot na ñëw ñëw, est-ce que duñ ñëw ci kanamam kon?
Ci xool foofu sëñ bi, foofu faa nga of ko ba ci kanam. Sëñ Abdou Khadir Ndiaye, lan mooy seet ak révélation yi nga war a def ci année 2025 bi?
Maa ci man ñëpp. Neexut a wax nag, waaye mboolem sëriñ bu may dégg, sànneel sa yos te ñëw. Dégg ñiy seetal gaa yi laay seetal.
Allahu akbar, sëriñ si.
Waaw. Ak kilifa yu mbooloo mu bari topp ci ginnaaw, lu mu néew néew million personne wala junniy personne topp ci sa ginnaaw. Ñooñu laa bëgg di seetal. Ndax dégg.
Waaw.
Sama lay yu yëkkati ko daa xajul ci réew mi.
Allahu akbar.
Moo tax léegi-léegi nit woo ma ne ma: "Sëñ Abdou Khadir, sab seet daa seer." Ma ne ko c'est normal. Ndax man saa yu ma yëkkatee lay bu pour seetal nit, waxuma la nit ko, waaye dañ may wan fameem.
Maanaam yow booy seetal nit ki bu doon faatu wala Ablaye wala Njaga dafa nekk def ay mbir ci suuf, dañ la koy wan.
Dañ may tàllal sa mbir ba tàllal ma say mbiru mboolem xarit bu la jege.
Allahu akbar.
Kon lay bi xëjul ci kenn nit.
Déedéet.
Dégg ma wax la li sa kanam, wax la li ca ginnaaw, boo moytul dinaa la wax ba wax la na nga doon dundee ci sa biiru ndey. Ban maaraay toog fii di ko wax?
Déedéet, yow rek.
Dégg.
Waaw.
Yàgg naa di la wax ne la nit ci jëmmi boppam, Yàlla dafa dëxëñ léppam ci biddiw. Ku xamul nit, xamoo biddiwam, xamoo garabam, xamoo bisam, xamoo couleuram, mënoo koo ñaanal.
Waaw. Dëgg la.
Boo ne mën nga koo ñaanal, waxoo dëgg. Moo tax dégg.
Waaw.
Sama lay yi ku ma ko tàllal ci seetal la ba noppi wax la sa couleur ak sa bis, boo deful ndànk, même boo yorut sax, su ma la waxee say sarax nga def ko, respecté sa couleur, su ma wax la sa cuuraay nga taal ko, dégg nga laal sa parfum, booy génn ñu lay ubbil bunt yi.
Kon nit dafa am cuuraay bu mu war a xeeñoo, waaye dafa am parfum bu mu war a piisoo. Nit ki dafa am sarax bu mu war a def. Tojal ñu loolu mu leer.
Waaw, doomu aadama yépp laan la seen mbir ci biddiw lañ ko dëxëñ. Ndax bépp doomu aadama bu xëy juddu ñëw fii ci àdduna, biddiw ba nga judd ci la sa mbir yépp aju. Nga xam ko farata la. Biddiw booba dafay am garab goo xam ne dafay méngee ak biddiw boobu. Da nga caa war a am cuuraay di ko taal. Xam ko daa war. Da nga caa war a am liquide te mooy parfum, di ko laal, xam ko daa war. Ku xamut yii mënoo ñaanal nit dégg. Waaw.
Sëñ bi, am na jaaro booy liggéey, jaaro cosaan la. Gis naa ne tamit daara ji nga tabax Touba, daara ju mag a mag la, te daara ju màgg la, daaray alxuraan la. Tabax nga fa tamit jumaa joo xamante ni jàpp naa ne jaam Yàlla yu bëri ñu ngi ciy julli. Mais dafa am jaaro booy liggéey muy jaaro cosaan, jaaro samp bi.
Ah dégg kooku teñ koo tëb jàll ci leneen.
Dëggu ci.
Est-ce que waxtaanee ko xaj na ci bërëb bii ñu toog tey? Géej gi jege nañu trop dégg.
Mais cof ci rek.
Dégg géej gi jege nañu tey de. Te bëgguma émission bi yàqu.
Allahu akbar, allahu akbar.
Te dégg nag, même bu ñu géej gi jegewutoon. Dangaa tudd jaara boo xam ne. Dégg.
Waaw.
Ñi ko am ci réew mii, ñi ngi ak ndombal tànk yu mag. Wala boo amul ndombal tànk lu mag lu àdduna it, am nga ko ci lul Yàlla. Mooy mbooloo mu bari topp nañ sa ginnaaw. Dégg jaara bi, xam nga ne su ma koy liggéey képp gileem mooy tëdd.
Looy wax ni yow?
Loolu ñan ñoo ko àttan fii ci réew mi? Dégg xanaa gileem ku ko soxla da nga ci def 400 000 wala 500 000. Loolu tax man la su ma soñoon doo ko tudd. Ndax tudd nga ko danañ ci kër këri bay bëgg a dee. Waaye dégg jaara bi ku ko am noppali ci àdduna. Dégg. Ku bañ a tiim sa waa famille, bul ko jël. Dégg jaara bi képp kum nekk ci sa loxo, dogu naa ko ci Yàlla ak Alxuraan. Bunt boo fëgg ñu tijjil la ko. Foo ne asalaamaaleykum ñu ne la waaleykum salaam. Dégg jaaro bi képp koo xam ne takk nga ko da nga tiim ñëpp ci alal, ci am am, ci bayra, saw tur dana yëkkati ko bañ dégg la. Na la fekk nga nekk ci entreprise, dégg. Toogal xaar, danañ la jébbal caabi ci. Dégg.
Waaw.
Jaaro bi bu ma ko tuuralee gileem ba def ci yi ma ciy def, fanaanal ko fañ koy fanaanal 3 fan, noppi jël ko jox la ko mook sanga di nga laal. Dogu naa ko ci Yàlla ak Alxuraan. Lamin force xalaa kulli xaal. Dégg da ngay bokk ci ñiy def di dindi ci réew mi.
Dëgg la.
Say baay ak sa yaay dañuy jébbalu ci yow.
Moom jaaro bi.
Am na lu ci dàq.
Lu ci dàq?
Kaaraange gi. Su ma la ko liggéeyalee ba noppi, soxlawul ngay takk genn gàllaaj. Ku la laal yàqu. Ñu jaale ji ko.
Allahu akbar. Jaaro bi mel noonu te jaaro bi kon am na solo. Rab dégg naa ne ni nga koy def da ngay jàpp rab, daaneel ko, rendi ko, tëral ko, tàqale ko doomu aadama bi, waaye fexe muy jural doomu aadama bi njariñ.
Rab maa ngi moom dañoo xamante te dañoo yàgg. Ndax dégg wax naa la, man su ma jàngutoon liif damay sëtub buur ñaari yoon. Dama bokk ci Alburi Njaay, bokk ci Lat Joor Jóob. Su ma ci bokkoon yam ci lu ma bëgg a def ci réew mii dama koy def. Te ku ci teg sa loxo ma dagg ko.
Allahu akbar. La ilaha illallah. Allahu akbar. La ilaha illallah.
Dégg sama xol a ngi yëngu de. Dégg.
Waaw.
Jox ma sengoor yu xonq yi. Dégg.
Waaw.
Boo génnee fii da nga fekk ko yanuy sagaram toog fii ci mbedd mi.
Waaw.
Rab ak ko def.
Rab ak ko def, dëgg la.
Dégg.
Waaw.
Bëriwaa na ñu génn fii dem ba Europe tukki. Mënuñoo dajale dara. Nan la doomu aadama di xëyee di liggéey weer 200 000 képp te mënoo denc dara?
Waaw.
Xel nangu na loolu?
Allahu akbar.
Moo ne loolu tuuti na.
Waaw.
Am na moodu moodu yoo xam ne dégg 1000 euros dañ koy fayee ko par weer.
Dëgg la.
Te dencuñ dara.
Dëgg la.
Dégg xam nga ne sengoor bi waxuma la ko ko takk, waaye su ma ko tegoon ci mbedd mi sa wet, rab wu ko seen wàcc liggéey.
La ilaha illallah. Te lay wax ni.
Dégg.
Waaw.
Képp ku rab di yàqal, yow mi munta am doom te rab teg la ko, yow mi nga xam ne loo yor mu yàqu.
Waaw.
Yow mi rab di topp ngay fooye sa bopp, di weddi fooye sa bopp ci sëñ ta bañ.
Waaw.
Na nekk ci sa ndigg, man maa ne la. Dégg ñi am rab.
Waaw.
Nañ ma seet si, bëgguma cee guddal.
Ñi am hémorroïde moom gis naa ne faj nga ci lu bëree bëree bëri, saafara nga ko. Hémorroïde ak ndoxum siti ñi muy sonal.
Maa ci man ñëpp. Barki démb mooy Njaay maa ngi gis benn client bu ñëw ne ma ab 20 litres la yor këram. Ndoxum siti. Ab 20 litres jomaay na jóg ci réew mi.
Allahu akbar.
20 litres garab, dégg nu ko nit di naane ci ndoxum siti.
Doy na waar de. Allahu akbar.
Benn client it ñëw na ci man ne ma kilifa gi ko doon fajal da koo jox traitement. Ma ne ko ñaata weer? Mu ne ma 4 mois.
Oh.
Ak palante bii ñuy naan. Am na ci garab yoo xam ne poson la.
Dëgg la.
Xamoo yow li ngay naan lan la, ñu lay jox ngay xooj di jàmb di naan.
C'est pas normal.
Ba xëy dee, ñu naan moo ne feebarut de. Nooy feebare loolu? Da ngay xëy dee, feebar mënu ci am.
Dëgg la.
Jomaay dañoo jël réew mi teg ko ci loxoom, na ci jóg. Wallaahi ku ndoxum siti ak hémorroïde dal ak koo mën a doon ci àdduna. Dégg benn sase laa lay jox pare maag yow.
Benn sase bi.
7 jours maag yow ñu tàqalikoo.
Allahu akbar.
Ki ndoxum siti nekk ci moom, ki hémorroïde interne nekk ci moom. 7 jours maag yow ñu tàqalikoo.
La ilaha illallah.
Te dégg.
Man samay garab dama ne, su ma la joxee boo jëlee 24 heures boo santrul sa bopp bul àggale garab gi baaxul, delloo si ma, ma delloo la sa alal.
Waaw, loolu leer na moom.
Waxuma bu ma tee 7 jours de, 24 heures boo santrul sa bopp delloo ma. Dégg, hémorroïde moo gën a bon ci àdduna.
Dëgg la.
Ndax prostate mii di xëy di rey lu yaatu. Colon moo koy jur. Te colon hémorroïde koy jur. Hémorroïde ndoxu sitee ko jur.
Allahu akbar.
Mooy ndey jàngoro yi. Li muy xëy di rey par jour maar de Italie. Képp koo xam ne dafa nekk ci yow.
Waaw.
Maag yow 7 jours dañuy tàqali ko, wallahi lazim.
Leer nañ de.
Dégg, am na ñoo xam ne mënuñ seen biir néeg sëy yi dara. Hémorroïde leen ko yóbbee.
Ñi am problème néew kàttan bëri na de.
Nañ ci dugg.
Xam nga néew kàttan ñu bëri nee nañ buñ dugalee rek awra bi day nooy, ñii ne awra bi mën naa dëgër wow, mais buñ dugalee rek daanu, loolu lépp ay jafe-jafe la.
Dégg, ki am jafe-jafe néew kàttan bokkut ak tële. Kooku bu dee ki nga xam ne day sëy di gaaw a daanu.
Waaw.
Kooku amee na kàttan waaye daa des. Pommade bi kese laa koy digal, maa ngi moom ñu tàqalikoo. Bu ko neexee guddi gu ne mën naa sëy sept fois par guddi.
Allahu akbar.
Dégg. Lii dama ko jarabu de.
Waaw.
Lii dama ko essayé.
Dëgg la.
Dégg, am na ñoo xam ne nag dañoo fooye seen bopp ba seen awra dellu gàtt doon lu tuuti. Mel ni awray kinaara.
Waaw.
Kooku pommade bu mag bi lay jël.
Bu mag bi lay jël. Ok, maanaam bii mooy réyal guddal di jël.
Te ma laa bàyyi nga waxtaanee ko.
Waaw. Bii moom kéemaan la moom.
Dégg.
Waaw.
Kii day faj néew kàttan ba noppi, ki awraam gàtt boo ko dee jëfandikoo sa awra dana gudd. Dina dijji te dina dëgër te da nga sëy ba sa xol sedd guy, nga wàcc ñu jox la galaas nga naan nga delluwaat.
Allahu akbar. Bougazelli.
Da nga ko mos.
Bi dafa garaaw.
Kon nañ ko teg jërut àggale.
Kéemaan la.
Waaye dégg.
Waaw.
Mook huile bay ànd.
Waaw.
Buñ ko fàtte.
Allahu akbar.
Bu fekkee ki awraam dellu, kooku da koy boole ak huile bi pour mën a am li mu bëgg, rawatina ñi âgé. Dégg, xam nga ne mag ñi dem ba am 87 ans dama leen di faj.
La ilaha illallah.
Mag ñi dem ba jàpp ne da ngaa bokkut ci société bi ndax sa âge yi nga amee. Demal takk xale bi 18 ans ñëw ma jox la. Nga essayé.
Waaw, loolu leer na moom. Loolu leer na nañ.
Dégg.
Waaw.
Man daal këf ki.
Waaw.
Li feek mi ngi fii ne.
Waaw.
Boo ñëwee ma faj la.
Nga faj ko.
Ci gàttal.
Noonu la Yàlla may ci wàllum doom, noonu nga ci garaawee ki bëgg doom te mënta am doom.
Jërul waxtaanee ndax dégg.
Waaw.
Da nga koy wax ñu sonal la ci te doom gis naa ne jëralut waa réew mi.
Dëgg la.
Dégg, xam naa juróom-ñeent.
Waaw.
Yoo xam ne marché boo dem fekk ko fa te ku ko nàndal jigéen dootu am doom.
Allahu akbar.
Bari na jigéen ñu ne fii ci dëkk bi.
Waaw.
La leen seen wujju nàndal ba mënuñoo am doom. Xamuñu ko ñoom.
Allahu akbar.
Sa goro sax mën na la koo def. Ndax li ma lay wax nii juróom-ñeent laa la wax, marché boo dem fekk ko fa.
Waaw.
Te boo ko booleeg soow wala nga boole ko ndox wala nga boole ko lekk. Koo bañ mu am doom bu si ñamee doo am doom.
La ilaha illallah.
Loolu nag dégg faa nga ñëw seet si borom réew mi. Borom torse bu leer bi.
Waaw.
Ma nit ko.
Surtout Alboury beeg la Joor bi.
Bu wér. Ma nit ko ba gis ko. Sekki ko sànni jox la doom.
Allahu akbar.
Dégg, doom kuñ liggéey ba mënoo ko am ñëwal.
Waaw.
Ki Yàlla dogal ne nag moom daa xool gis ne kii Yàlla moo ko teg natt du koy am doom ci àdduna. Kooku laa gën a soxla.
Allahu akbar.
Xam nga lu tax?
Waaw.
Maa jubóog Yàlla.
Allahu akbar.
Ci Alxuraan laay xëy di gont. Yow miñ xool ba ne Yàllaa def waroo ko am. Yow laa gën a soxla.
Allahu akbar.
Boo ñëwee ma sekki ko sànni fële jox la doom. Maag Yàlla juboo nañ bu wér a wér. Loolu du maag yow. Sama digg ak Yàlla la.
Sa diggante ak Yàlla.
Dégg. Léegi-léegi nit barki dem moo njaay jigéen fekk na ma Tuubaa gee. Ñëw toog fii sama kanam.
Waaw.
Ne ma mënumaa am doom. Ma ne ko nooy amee doom, gis nga rab yi boof sa biir nii? Mu ne ma déedéet. Te dégg.
Waaw.
Ma gis li boof ci biiram, rab wi ñuul kukk ñaaw àllum nen. Toll ni Tuubaa ak Dakar. Boof ci biiram mu ne gisu ko. Ma ne ko yow lii toog gisoo ko ak ñaawaayam bu rëy bii. Boo amee 260 000 ma may la doom. Mu ne ma ne ko wallaahi.
Loolu leer na moom.
Mu ne daa seer, ma ne ko génnal dem.
Allahu akbar.
Dégg, man doom amul ku ma koy waxaaleel fii ci kaw suuf si. Lu ma ne la moom la moom la. Nañ bàyyi insister bi ak a insister waat. Wallaahi du ma ko waxaale. Tooguma nga naan ma nangam la, ma naan la nangam la. Lu ma ne la moom la moom la, dégg.
Waaw.
Surtout Alburi Njaay bii.
Waaw.
Surtout Lat Joor Jóob bii.
Dégg.
Waaw.
Waaye Yàlla ji jàng Alxuraan ba dégg ko ubbi daaraam di ko jàngale. Man ci bii boor, man ca bee boor.
Waaw.
Xawma ko yab sëriñ waaye doo ko jaar ci man.
Waaw.
Man ku respecté kii ci pharmacie bi, danga ma respecté.
Leer na.
Pharmacien laa, nee naa la xamuma waxaale. Da ngay dem fii ci hôpital bi ñu bindal la garab, nga dem pharmacie. Garab gi bu doonoon 200 nga àgg ñun la 1000 la, da nga koy joxe.
Da nga koy joxe.
Doo ko waxaale.
Waaw.
Koo gis mu taxaw pharmacie waxaale?
Amul.
Ku ko respecté, respecté ma. Waaye nag am naa fulla ak fayda de. Nit du toog fii.
Waaw.
Na la maa jox sama alal Abdou Khadir mii, sama aajo fa jowut.
Waaw, loolu dëgg la.
Du am. Maa ci man dégg.
Njare njare galaaj nekk galaaj goom galaaj cosaan la, galaaju njare yi.
Téere njare. Téere njare.
Waaw, téere njare bi.
Dégg kii mooy gàllaaju njare. Ci réew mii.
Waaw.
Man maa koy liggéey. Bari waa na nag koy dégg mu naan njare njare. Xamul lu mu reere démb.
Dëgg la. Njare njare yu bari watu nañ.
Bañ a watu. Te ma ne fii.
Dëgg la.
Bant bi dama koy génnewaat.
Allahu akbar.
Sa classe gii.
Waaw.
Yéen a taxoon ba ma teg ko, dinaa ko génnewaat rëq ndigg yu bari.
Dëgg la.
Ñiy lekk alalu jàmbur te duñ jot ñaan day jeex.
Allahu akbar.
Wallaahi. Ata ngi nii.
Waaw.
Bant bi génnut. Sa classe gi topp may wax rek. Sëriñ jaar na ci yow ba tàyyi di la yalwaan naan waxal sëñ bi dama ko gént biig ak samay mbir daa yàqu.
Dëgg la.
Su ma ko génnewaatee fii, dinaa rëq ndigg ñu bari.
Allahu akbar.
Mécc mi kenn du ko fooye.
Dëgg la.
Dégg gàllaaju njare gi dama ne.
Waaw.
Nit ku ne da nga ko war a fexe am. Fexeel say njaboot am ko. Ku juddu tey hôpital sax boo fekk ko ca kanamu docteur ba takkal ko ko.
Allahu akbar. Gàllaaju njare gi lu muy def?
Kum nekk ci yow bët ak làmmiñ li des ci sa àdduna ndigg lu mu nekk doom joo ko takkal bàyyi ko mu dem fu ko soob. Na dagan rek.
Waaw.
Làmmiñ ak bët mënul ci moom dara. Rab moom ca la gën a aayatee.
Dëgg la.
Kum ne ci yow, rab mënul ci yow ñaar dërëmu Mali. Te dégg gàllaaj gi xam nga lu tax mu mat a am? Kum nekk ci seen digg dëkk boo dem luñ la jox lekkal.
Waaw.
Ñam woo tiim borom gis muy posone sax bu la joxee lekkal.
Allahu akbar.
Benn bu dul rees bu lay jub di këpp. Naan woo xam ne boo ko naanee dee bu lay jub di këpp. Bu egsee ci yow rek daggan na la lekkal. Daa am lu ci dàq.
Lu ci dàq.
Boo ko takkoon sa ndigg néeg bu dëmm nekk boo fa duggee mu génn.
Allahu akbar.
Yaag dëmm du ngeen fekkante ci jotaay, jotaay boo toog dëmm du fekkante ak yow. Dañoo xam gàllaaju njare.
Allahu akbar.
Tëb naan njare njare te xamoo loo réere démb. Nañ bàyyi caaxaan yi.
Ñu bàyyi caaxaan yi.
Bant bi dinaa ko génnewaat de.
Sëñ bi, téere xalaas bi, xalaas boo ko tuddee rek xel yépp dem fu sore sori, mais téere xalaas bi suñ bëgg naa ñu leeral ci.
Ku jóg tudd ko. Téere xalaas.
Waaw.
Téere xalaas.
Xalaas.
Mag ñi buñ ko masaana tudd bala ñu ko tuddaat déwén. Dégg téere bi mag ñi buñ ko masaana liggéey mu jeex bala ñu ko liggéeyaat nawetu déwén daa delsi. Dégg.
Waaw.
Kii weeru septembre lañ koy liggéey. Luñ ci liggéey bu jeexee bala ñu koy liggéeyaat septembre daa delsi. Kii lañuy wax téere xalaas. Li mooy am të. Lu Yàlla bind.
Waaw.
Nit.
Waaw.
Ca laa njëkke.
Allahu akbar.
Dégg boroomi laaf. Boroomi sell.
Waaw.
Bukkee gaynde yépp dugal naa leen ci. Téere bii ku ma ko jox boo demee ba ci digg àll dajeeg gaynde daw tooñ nga ma.
Du la mat.
Ma bu la xoolee xool bu la neexut kaay wax ma.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Dégg.
Waaw.
Kii kum nekk sa ndigg nga dox ba ci digg àll dajeeg gaynde mu xool la xool bu la neexut sax kaay wax ma. Maay borom àll bi di.
La ilaha illallah.
Dégg kii kum nekk sa ndigg doomu aadama buy dox ci kaw suuf lu mu la sànni mu dellu ci kawam.
Allahu akbar. Xalaas.
Daa am lu ci bàyyi gaa yépp nag. Moo tax ñu bari di kër këri pour am ko. Booboo ci dàq.
Waaw.
Dégg téere la boo xam ne ca laay tëjee moo ci dàq. Moo tax moodu moodu yi moom di ko jël see ko jël siwaat.
Waaw.
Ndax dama ne téere la boo xam ne bu neween sa ndigg, yow mii su ma la doon liggéeyal, di la yàqal, doo ma mën a dàq.
Waaw. Waaw. Allahu akbar. Allahu akbar.
Place boo nekk di fa liggéey di yàq it borom du la mën a dàq.
Dina mën a yàq.
Te Lamine wala fii nee na da ngay daw ci ba ngay ami tànk.
Waaw.
Gaañu dañuy bàyyi bañ dàq leen ci entreprise yi ñu liggéey ñu ñëw naan nu ma say delluwaatee. Kii boo ko amee entreprise bi nga nekk yaay xool ba sa xol sedd nga bàyyi.
Waaw.
Waaye kenn mënu laa dàq place boo nekk di fa liggéey yaay xool ba mu neex la nga bàyyi waaye duñ la dàq.
Am ko seet.
Révélation yi bokk na ci année 2025 nga ne ma bu ñu defee émission dinaa leeral yu bëri yi ci nar a xew, waaye yu bëri tamit li koy saafara ba loolee du mën a am.
2025. Ndaw yi bëree dee.
La ilaha illallah.
Neexut a wax nag. Dana am ñoo xam ne daañu waaye moom ku jug na dee. Sabantalal seet. Wala nga bind kayit dencal sa ron la. Sama wax samay wax jale moos la booy wàqi gis. Dégg sak at.
Waaw.
Damaa faraloon di baaxoo di def istaxaaratu sanati boo xam ne pour génne liy xew ci at mi.
Waaw.
2025 bi istixaara biñ def pour tàllal li ne ci at mi.
Waaw.
Lamine. 2025 at la moo xam ne ndaw ñu bëri dañu ci dee.
Allahu akbar.
Rawatina li tàmbalee 15 ans ba 3 ans.
La ilaha illallah.
Waaye ndaw yi toll seen digg mbaa waxu mbaane it dana bëri ñu ciy faatu.
Allahu akbar.
Lëm yow dégg.
Waaw.
Gone yi, xale yi sew yee sew.
Waaw.
Feebar bi leen di rey. Ñu si ëpp ci ñoom ci feebaru tàngoor lay tàmbalee. Tàngooru yaram.
Tàngoor yaram.
Lamine, 2025 at la moo xam ne.
Waaw.
Dégg.
Waaw.
Lu waay ñàkkoon ci 2023 ak 2024, boo góorgóorloo di nga ko am ci 2025.
Allahu akbar.
Dégg, 2025 at la moo xam ne nawet bu naat dana ci am.
Dëgg la.
Suuf si dana barkeel trop. Lu ci waay def boo ci góorgóorloo dem sa yoon. Dégg, 2025 at la moo xam ne bëri waa na ku muntoon a sëy 2023, mënoo sëy 2024 nga sëy si dina yomb trop. Dégg, 2025 at la moo xam ne sëy yu bëri dana yëngu nag.
Allahu akbar.
Sëy yiy tas dana bëri trop. Sëy yu bëree bëri dana ci yàqu.
Allah.
Dégg.
Waaw.
Lii moom duma ko wax. Xew-xew bu màgg buy concerné mboolem réew mi. Dana bëri ñuy jógee bitim réew di dugg ci Sénégal. Ci 2025 gii lay am.
Allahu akbar.
Waaye duma ko tudd.
Dafa am ñu ñuy dëpp nga bëgg a leeral.
Dama ne.
Waaw.
Xew-xew bu mag buy am fii ci biir réew mi. Te bu amee.
Waaw.
Dana concerné Sénégal gépp daanaka.
Allahu akbar. Allah.
Dana bëri ñuy jógee ci réew di dellusiwaat Sénégal gii.
La ilaha illallah.
Ndax loolu.
Allahu akbar.
Duma ko tudd. Xaayaan ko dégg séeréer.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay siiw ci MPROD TV.
Waa, santaat Yàlla bu baax, julli ci yonent bi. Dégg.
Waaw.
Di delloo wax ñi may soxla. Nañu ma dimbale ci bañ di ma tee ci appel yi. Munuma ko. Dama xajul ci ay tappale.
Waaw.
Bañ naa ko ba ñàkk a xaj ci tappale moo tax wutuma benn intermédiaire ku may wutu wuyul téléphone. Ndax mbokki sëriñ si léeg-léeg nga gis wuyukat ku wut wuyu ku koy wuyul téléphone koo xam ne. Ndax fan ya dal na ma ci sama benn waay mu may nettalu lu mel noonu. Nee na ki koy wuyul ci boppam la client bi woo jox ko xaalis.
Waaw.
Mu lekk xaalis bi, sëñ bi xamul ne kooku yónnee na fi alalam. Mu naan sëñ bi damaa door, fekk sëñ bi yëgul na sax yónnee na fi alalam. Man maay sama intermédiaire bopp.
Waaw.
Waaye ku may soxla, nañ may dimbale di jaar ci WhatsApp bi di bàyyi message vocal, soo ma wooyee jotoo ma. Ca laa gën di nekk. Ndax dégg appel da ngay wax nga dem ma dem.
Waaw.
Te bëgguma ëllëg nga naan maa ne la woon ak dama ne la. Damaa bëgg ëllëg lu ñuy leeral man ak yow mu yomb. Sa audio nekk fi man la yaa waxoon lii maa ne la woon. Looloo gën a leer.
Waaw, loolu leer na moom.
Dégg.
Waaw.
Gaa yi nañ góorgóorlu ci réew mi. Ñeñ ko dénk. Réew maa ngi dëgër de. Ceeb bi dégg naa yokku na. Diw gi dégg naa yokku na.
Dëgg la, yokku na de.
Nañ ci góorgóorlu.
Góorgóorlu ci.
Wala buñ ci mënut góorgóorlu, dégg ñun suñ pétrole bii. Teñ ko dëppaat. Damaa gisut lum jur di.
Doy na waar de.
Nañ ko tëj.
Wallaahi.
Ba ci kanam. Waaleykum salaam.
Sëñ Abdou Khadre Ndiaye la ñu fekk si woon tey, doon def ak moom waxtaan ngir leeral li nga xamante ni moom mooy njariñ, muy kilifa di borom xam-xam waaye di sëriñu daara, di sëtu Lat Joor ak Alburi Ndiaye. Borom xam-xam la, dégg ngeen li mu leeral ci téere xalaas bi, waaye téere njare bi tamit dégg ngeen li mu ci wax, yokk awra bi tamit gis ngeen leeral li mu ci leeral, révélation yi muy def ci année bi ak secret doom bi tamit jàpp naa ne am na solo. Ay ci numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, yàlla ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.